Alhamdulilahi rabil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki ami internet yi bàyyi xel liggéeyu Yàlla bi di association Ànd Taxawu Ñu Wéradi te Yàlla rek tax. Tey Baye Sowru di leen nuyoo fii ci diwaanu Mbour, ginnaaw ay fan ci ginnaaw Baye Pape di waajal yi nga xamante ni mooy malade mental yi war a ànd ak ñoom fële ci île di Saloum ngir rek bégal leen. Ci jamono bi malade yi nekk di préparer, ñii di solu, jigéen ñi di puudaroo ko, defaroo ko, sañse ak yu ni mel, rien que rek ngir seen bésub tey bii doonati bésub tawfiix ak mbégte. Waaye nuyoo gi may nuyoo tey, message la bu may lancé autorité sénégalaise yi, moo xam gouvernement bi la, moo xam ministre yi la, moo xam maire yi la, moo xam borom doole yi la. Wax dëgg Yàlla, mën naa am sax état jotagu cee participer, jotagu cee def loxoom. Xamuma nag ndax liggéey bi dafa yeggagul ci ñoom, waaw wala déet, waaye daal war nañ cee mën a jàpp, war nañoo mën a jàppale Baye Pape Niang te Yàlla rek tax. Li tax ñu war a jàppale Baye Pape Niang mooy faj malade mental ni ko Baye Pape di defee. Nekkul rek ni da leen di jël yóbbu leen ci hôpital yi, ñu pikir leen, jox leen ay garab, mu jël leen yóbbu leen ci sëriñ si, ñu bindal leen ay sangat ak yu ni mel. Waaye li ëpp solo ci faj bi mooy lii Baye Pape di amal tey, maanaam faj malade mental dafa bokk ci delloo si doomu aadama bi. Ngeen gis li fi nekk lépp ci ay malade mental yu góor ak yu jigéen, Baye Pape jël leen en charge ci yërmandeem, ci bëgg-bëggam, ci yéenam ak yërmandeem ci malade mental yi. Ñu ci bari mu jëlee leen ci mbedd mi, am na ci ñoo xam ne sax seeni biir kër la leen jëlee, ñii ñu jéngoon leen fa, ñii daan sonal seen waa kër yi. Tey Baye Pape jël leen dajale leen fii. Moo tax bépp Sénégalais bu seetaan vidéo bii war nañoo mën di jàppale Baye Pape Niang te Yàlla rek tax. Même bu fekkee état jotagu ci, yow mi seetaan vidéo bi, jàppal ni yaay état ci Baye Pape Niang, maanaam sa 100, sa 200, saa su nekk dañoo war di jàppale Baye Pape ci ay yére. Wax dëgg Yàlla da koy soxla. Ku mën di jàppale Baye Pape ci dundu malade mental yi comme ni ko ñenn ñi di defee, alhamdulilah. Waaye li ma ci gën a marqué mooy barab bii Baye Pape di dajale malade yi, wut ay nit ñu nekk fekk ñoom, mu leen di dundal, di leen jox lekk, di leen yóbbu, di leen faj, moo xam ci hôpital yi la, moo xam ci sëriñ si la. Barab bii ngeen gis, Baye Pape daf ko loué, chaque weer mu koy fay, rien que rek pour mettre malade yi en l'aise, bañ leen di booleeg ak ñi nga xamante ni ñooy nekk ci biir dëkk yeeg yu ni mel. Kon tey bu ñu fekkente ni bis jot na, borom kër gi soxla këram, te Baye Pape xës teel malade yi indi leen ba yor leen ba noppi, ba ñu commencé miin, gis ngeen leen nii, ñoom ñëpp a ngi nii. Fii boo fi duggee, buñ la nee ñii ay malade mental lañ, doo ko gëm. Te wallahi azim dañoo am tawatu wér di xel, donte nag ñi ëpp ci ñoom dellu si nañ à 90%. Mais lan moo leen delloo si? Mooy lii Baye Pape di def tey. Baye Pape di waajal ñu war a ànd ak malade yëpp yóbbu leen île du Saloum, rien que pour bégal leen, yendu ak ñoom, kaf ak ñoom, ree ak ñoom. C'est pas la première fois Baye Pape di ko def. Ngeen gis ko noonu ci yoon bi, ci oto bi, di leen di bégal, di fecc ak ñoom, di leen tegal si sikar ak musique ak luñ bëgg rek mu ànd ci ak ñoom, rien que bu delloo si waat leen. Lii mooy li ëpp solo ci liggéey bi, mooy nit ki boo ko jëlee boole ko ci sa bopp, bañ koo ber, bañ koo beddi, bañ koo seexlu, bañ koo daw, ba pare di xool ay besoin nga di ci nekk ba keroog Yàlla di delloo si waat xelam. Noonu la ko Baye Pape di jàppoo. Moo tax saa su nekk may woote, wax dëgg Yàlla, état bu Sénégal war nañoo jàppale Baye Pape Niang ci lii nga xamante ni moo ngi koy liggéey ci Sénégal. Ñaata malade mental la Baye Pape jël faj leen ba ñu wér, mu delloo leen seen ay mbokk? Ñaata malade mental la Baye Pape jël faj leen ba ñu wér, mu may leen ay borom kër? Ñu bari ci ñoom sax tey ànd nañ ci tournée bi. Même soo nekkee sa kër di say sax, Baye Pape bu waree dem ci ay tournée bégal malade yi, dalay woo yow ak sa borom kër, ku mënti doon, ngeen ñëw ñu ànd dem ci mbégte mi. Tey Baye Pape luye oto, def ay bernde, sol gasoil, war a fayal maladie bu ñu demee fële, lépp loo xamante ne rek lu ñu bëgg la ngir bégal leen. Moo tax maa ngi woo Sénégalais yi te Yàlla rek tax, nañu jàppale Baye Pape Niang. Ana ban jaamu Yàlla mooy jaayante ak Yàlla chaque weer mu fayal Baye Pape kër gi fii? Ndax metti na lool, Yàlla mi ñu tiim seere na ko. Ana ban jaamu Yàlla mooy continuer tamit di jàpp ci dund gi, ci ceeb bi ak diwliñ bi? Amul benn jaamu Yàlla bu gën a màgg jox sa moromum jaam mu xiif mu lekk te Yàlla rek tax. Te maladie de, képp ku jaayante sa benn saaku ceeb mbaa sa bidon diwliñ mbaa sax sa potu café, andi ko fii teg ko ci loxoy Baye Pape, suba suñu xëyee ñu defal leen ci café ñu naan, wallahi azim tuyaaba jooju du dog illaa yow mi abat. Kon nag nañu jàppale Baye Pape Niang Te jëm Yàlla rek tax. Waaye état bu Sénégal war nañoo jàppale Baye Pape mbaa bonne volonté yi taxaw ñu tabax centre malade mental yi nekk fële ci Benteñe, nga xam ne dootuñu lekk nekk ci location. Kër gi bis bu ko borom soxla woon, Baye Pape ni muy mujjee obligé def rek mooy këram fees na. Kon nan lay def? Day mujj jëlaat malade yi, delloowaat leen ci mbedd mi, ñii mu delloowaat leen seen i mbokk, ñëw nekkaat à zéro. Te jàpp naa ni yéen bonne volonté yi doo leen seetaan loolu. Kon nag dañuy ànd ak yéen ci île du Saloum, ngeen xool mbégte gi Baye Pape di bégal ñi nga xamante ni ñoo di malade mental. Maa ngi ñaan képp ku seetaan vidéo bi, gis mbégte mi Baye Pape di bégal malade mental yi, nga bég ci, jël sa alal def ko ci liggéey bi te Yàlla rek tax. Yàlla na fi sa mbégte doxe tàmbali tey ba ilaa yawmil abad. Yàlla am na ko, mën na ko. Liggéey bi maa ngi ñaan képp ku ci feeñ, Yàlla boo nëboot. Lii benn jaamu Yàlla bu ko féete kaw amul. Ñi fi Baye Pape dajale bokkul ak ñoom ndey, bokkul ak ñoom baay, te ñu ëpp ci ñoom sax xamu leen. Kon nag dañuy ànd ak Baye Pape, ànd ak malade yi ci seen préparation ak yoon bi, animation bi ba keroog ñuy yegg. Waaye daal maa ngi woo bonne volonté yëpp ci jàppale Baye Pape te jëm Yàlla rek tax. Jaa ngeen jëf.
Aju mooy feebar te du faju. Jël ko, fat ko, toppatoo ko, bu feebaree nga faj ko. Bul ko bàyyi ci mbedd mi, ci sedd bi muy xiif ak raf lee ñu koy toroxal, di ko sacrifier ngir alalu àdduna. Lii ñaaw naa, lii dafa ñaaw.
Bul ko jànni, bul ko xalab, fexal utal ko barab. Xanaa gis lu nu mu mel, dafa am feebaru xel. Bul ko jànni, bul ko xalab, fexal utal ko barab. Xanaa gis lu nu mu mel, dafa am feebaru xel.
Bu heure ndekki jotee nga gis malade mental bi sa buntu kër wala sa koñ wala fi nga dëkkee, xamal ni xiif moo tax mu ñëw foofu noonu sa buntu kër, te xamul nu mu la koy waxee. Yàlla joxu ko xel moom la mën a waxee ni dafa xiif. Nga daal di yëkkati li nga xamante ni moo di kaasu ndekki, daal di ko koy jox te Yàlla rek tax. Bu dee heure añ noonu, bu dee heure reer noonu. Moom mi nga xam ni suñ borom dafa wàcce ci moom tawatu wéré di xel, moom de taw bi yëpp ci kawam lay taw, waaye moom de nawet bi yëpp ci kawam lay taw.
Jël ko, fat ko, toppatoo ko, bu feebaree nga faj ko, yaram li rek doy na waar. Yërmande, jël ko, fat ko, toppatoo ko, bu feebaree nga faj ko, yaram li rek doy na waar. Yërmande. Sénégal, sunu gaal la ñuy laaj, sunu biir réew, lu tax duñu bàyyi xel ki am feebaru xel? Ki ngay romb seexlu ko, bu la jubee nga daw ko. Xanaa gëmoo li Yàlla wax? Nit ku ne di nga dugg ci pax, def ci lu baax te Yàlla tax, te xam ne Yàlla li mu bind nit la ci gën a bëgg, te moom la Yàlla teral. Yërmande ci yow la yaakaar, bool tas yaakaar, baay bay ci sa waar. Yërmande, jël ko, fat ko, toppatoo ko, toppatoo ko, bu feebaree nga faj ko. Yërmande, yërmande.
Doof du doof, def la def ci moom wareef la.
Bul ko daw ba beddi ko, ci ñun la bokk. Xoolal nim delkee, ñun ñoo ko bokk.
Jàppal ni sa baabu tawat la, dafa wopp, warul du lekk, du naan, du am fa mi fanaan. Gëstu leen ko ci mbedd mi, gëstu leen ko ci sedd bi. Nga gis mbedd mi di ko xoolee bëtu dof bi, dafal ci moom yërmande. Ku ko yërëm Yàlla gërëm, dafal ci moom yërmande.
Baay waslu ci àq, moom dundam dafa wéet, nañ ko jël taf sunu wet, toppatoo ko, bañ ko beddi, ndax moom ci ñun la bokk. Buñ ko bàyyi mu dem, nañ ko tee, xamul fu mu jëm, dafa takkali koog sagoom. Nañ ko yërëm, jàppale ko, jëm ci def ñun lu ñu man, na ci ku ne dugal loxoom te Yàlla rek a tax. Surtout ma yow état, tu dois régler sa cas, am nga ci part de responsable, ndax yéen a ñu jiite. Li waroon a doon seen yitte, jàppale malade mental yi ñu abandonné, moo gën di tasaare seen alal ci xawaare, soli askan bi de loin, toog seen bon coin di kafo ak a ree, bàyyi ñi ci torox tànge, di kafo ak a ree, bàyyi ñi ci tumuranke, di kafo ak a ree, bàyyi ñi ci lorange.
Moom dafa xiif, dam na feeñu dàkk ko ba noppi jànni ko, nangu li mu yor, toroxal ko, mu toog jaaxle. Bul ko door, bul ko saaga, saaga yow, bul ko saaga.
Di àndandoo waa association Ànd Taxawu Ñu Wéradi te Yàlla rek tax, di ak di gërëm mboolem koo xamante ni suñu borom atte na nga wuy si ci liggéey Yàlla bi te Yàlla rek tax. Du ñu dem mukk nag bàyyi membre yu am solo yi nga xamante ni saa bu ñu wootee ci terrain bi, Lépp luñ jàppoon ñu bàyyi ko, fekk ñu si terrain bi. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di gërëm ñi nga xamante ni nag, rawatina waa diaspora bi nga xamante ni ñooy suñu doole waaye
Dem ak ñëw ak mboolee mu jullit. Ah, Île de Saloum, wax dëgg Yàlla, mosuma faa dem. Waaw, c'est la première fois may dem Île de Saloum. Waaw, bonne volonté yi, li ma leen di ñaanal mooy Yàlla may leen jàmm, jàmmal leen ba ñu yëg ko. Yàlla jàmmal leen, jàmmal seen njaboot. Dama bëgg rek ñu jàppale papa, ndax papa jar naa jàppale, macha Allah, laaw la cat. Yàlla rek moo tax ma di ko wax, papa jar naa jàppale. Waaw, ak yow mii jaay, ñun ñëpp a jar a jàppale, yéen ñëpp a jar a jàppale. Laay Ahmed, ñëpp a jar a jàppale, ñoom ñëpp a jar a jàppale, parce que yéen a bokk liggéey bi. Munu kenn mënut a tudd papa te tudd leen, kenn mënu leen a tudd te tuddul papa. Waaw, loolu la. Gaal, ah, man de, man ñemewuma gaal de, man damaa ragal de. Ah, man de damaa ragal de, Jaañ. Waaw, xanaa luy xool nuñ koy yéegee rek. Waaw, baax na.
Sawaji sawaje yow yu mbaadu li ngay bàkkoo. Sawaji sawaje yow yu mbaadu li ngay tiitaroo. Sawaji sawaje yow yu mbaadu li ngay bàkkoo. Sawaji sawaje yow yu mbaadu li ngay tiitaroo. Nga gis waa jeeg la mu yor yow, ki ñaan daa di lay dab, nga yóbbu ko ci sëriñu tariyaax be, mu tàggale kook sagoom. Lëg waaja romb laa yow, lamboo ay sagaram, nga xool ko ba seppali ko yow, nga foog ni yaa am ndam. Lëg waaja rombaat la, añu sëf ko cib jaat, nga xool ko ba seppali ko yow, nga foog ni yaa am ndam. Fekk defoo ko, yow defoo ko ko, Yàlla nga ko digaleel. Ay, du ndam. Ki def jëf jee ak ki wax jëf jee ak ki jiite jëf jee, xam nañ ni àdduna jaru ko. Ki def jëf jee ak ki wax jëf jee ak ki jiite jëf jee, xam nañ ni àdduna jaru ko. Ab sëriñ war naa xàmmee safa ak wiitar, sëriñ war te yaakaar tasab ak wesar. Bur Yàllaa ngi fu ne, ànduma ci loolu, lépp a bokk maase ne fa Yàlla. Ilaay subak maam Yaasin Saar.
Subak maam Yaasin Saaro, gaañi yeewu leen, timis jot na. Subak maam Yaasin Saaro, gaañi yeewu leen, timis jot na. Kuy nelaw ba timis jotee, xanaa xanaa nga mën a yeewu. Bilaay àdduna ndoxum joor la, te buy taa ma ngay ñiis. Àdduna ndoxum joor la, te buy taa ma ngay ñiis. Watu ndaama na laaw dégg léegi léegi, ay waay doom yaay tey lu leen. Baay bindal na ma ñetti laaya, baay bindal na ma man ñetti laaya, baay bindal na ma ñetti laaya, baay bindal na ma man ñetti laaya. Bi ma sangoo, bi ma naan ko, bi ma def ko man saar wu may wee. Saa waa ji mbaadu li ngay bàkkoo. Bi ma sangoo, bi ma naan ko, bi ma def ko man saar wu may wee. Saa waa.
Ayelema, binta malambali bakaya ya simo elema. Simo elema, binta malambali bakaya ya simo elema. Umi jege koy, Papa Njaay ne lu ma am may la jaa, umi jege koy. Umi jege koy, Papa Njaay ne lu ma am may la jaa, umi jege koy. Papa jege koy, umi Ngoyaan bari naay, am nga garaadi ma yónnee ma ñëw njaay nga bindama. Ngoyaan bari naay, am nga garaadi ma yónnee ma ñëw njaay nga bindama. Ngoyaan bari naay, am nga garaadi ma yónnee ma ñëw njaay nga bindama. Seeri takama, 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 mama jalla ba takala. Saako yangona, yangol, yangol, linga mam jombolay, saako yangona. Saako yangona, musangenda jimbeli nga mam jombola, saako yangona.
Waaw, lan mooy sa mbégte? Noo gisee bis bi?
Naa ami naarama mi ba mu juddoo ba léegi dafay xirisma, ab buyti naarama la.
Kontaan nga?
Xaymaam la nekk di xirisma, di rindi, di jal. Ñu liggéeyal ko xayma, muy lekk, bu xëyee di lekk mbaxali naar ba ngoon ak meew, di lekk lekk naar.
Noo gisee xéewal gi?
Ba mu juddoo.
Waaw, noo tudd, foo dëkk yow?
Teni lañ ko solo.
Foo jógee ñëw?
Xirisma, waaw.
Waaw, kontaan nga?
Day xirisma.
Kontaan bi des na. Lu waraloon sa tànk yow?
Contentement lañ am.
Am nga kontaante bu baax?
Ii, kontaan bay bëgg a dee, kontaan.
Loolu nga wax de.
Waaw, bége. Bége ba tey.
Waaw, kontaan
Pam ñaa doo jël ndaare, ndaare du jàmmi góor, doo jël ndaare. Pam ñaa doo jël ndaare, ndaare du jàmmi góor, doo jël ndaare.
Alhamdulilah, ba tey ci mbégte bi nga xamante ni moom la Baye Pape fas yéene di bisub tey bégal ci ñi nga xamante ni ñoo di suñu malade yi. Di ñaan rek nii ñu nekkee ci gaal gi muy daw, ngelaw li di féex, ñuy firi di bégee. Yàlla na fi Yàlla suñu borom doxee, jaarale fi lépp luy seen tawat wala seen i jafe-jafe, Yàlla na ànd ak ngelaw li bàyyi leen ba faaw. Waaye ñu am mbégte toog ak koo xam ni wax dëgg Yàlla dafa defoon effort benn yoon ci internet bi, muy moom soxna si ñuy wax Maamu Serigne Saliou. Ginnaaw keroog bi ñu invité Baye Pape Niang, muy topp Baye Pape Niang, gis liggéey bi Baye Pape di liggéey, xolam ak yërmandeem ak yéeneem ci Baye Pape Niang tax mu defoon benn live ni ne Sénégalais bu nekk def 1000 francs, 1000 francs ñu jàppale Baye Pape Niang. Wax dëgg Yàlla, Sénégalais yu bari jàppale ci Baye Pape Niang, waaye tey yemul ci loolu, mu jógee koo dëkk ba dëkk ngir ñëw ànd ak ñun ci tournée bi. Balaa ñoo yaatal, dañu koy bàyyi mu nuyoo, présenté wu, ñu door a ñëw ak moom ci waxtaan bi ginnaaw tournée bi nga xamante ñoo ngi koy amal fii ci Île du Saloum. Yaay booy, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay nuyoo.
Tur bi?
Soxna maam, maamu Serigne Saliou.
Yaa maam, acte bu njëkk bi ñu njëkk gis nga def ko mooy wax ne na sénégalais bu nekk jaayante 200 ci numéro Pape Niang. Lan moo waraloon loolu?
Waa, acte bi dama toog seetaan télé, émission wane ma bu am Alima Ndione. Donte li ma am temps bariwul, Yàlla yamale ma ci ma toog seetaan ko.
Dégg Pape Niang wax lu am solo, nettali jaar-jaaram, waaye wax ne damaa yor plus de 20 sama kër, dem ba xajatuñ ca kër ga, ma wëlbatiku luyeel leen. Ma ne ndeysaan, lii daw na yaram, lii na ci ñëpp jàpp. Loolu moo waral ma def sama live, def sama vidéo. Vidéo bi jàll nag. Damay sant samay dëkkandoo, tàmbalee ko ña may liggéeyandool, ña ma dëkkal, sunu waa kër, waa Taïba Sill. Nuyu naa leen, di jël nuyoo bi teg ko ci loxo soxna Mbène Sill ak waa poste de santé bu Nduloo, muy madame Faye, mu jàllaleel ma nuyoo bi. Ñoom ñëpp jàpp si, def seen participation. Ma woo Pape, Pape ne ma: "Maam de, kontaan naa parce que 1000 francs, 1000 francs yi jàll na." Ma ne ko dina gën a jàll parce que dinaa fi ñëw, dinaa la seet si. Tey jii nag ma ñëw ak sama azaka yéene seet si leen. Waaye bi ma ñëwee seet si leen, damaa tàggu sama waa dëkk, muy monsieur le maire de la commune de Ndoulo, muy Mamadou Kani Bey. Ma ñëw tàgg ko, ànd ak sama bureau, mu rafetlu ko lool, ne ma social dama koo xam, dama koo miin avant maire, kon du ma xaar. Ma ne ko man maire dañoo waaj ba pare. Li ma lay tàggoo mooy dama war a dem former leen, war a jàppale Pape ci transformation céréale pour dund bi yomb, ndax Pape ku jar a jàppale la. Te ñun ay relais leen, jàng nañ ba am xam-xam boobu, dañu bëgg nga financer ñu matériel. Monsieur le maire jug ci saasa, yëkkati enveloppe bu takk jox ñu, ne ñu dem leen ngeen defi ji loolu. Waaye loolu dañ fiy dellusiwaat, du doon tey de. Tey damaa ñëw seet si, mais damay ñëwaat ci former leen, damay ñëwaat ci lu am solo. Waaye di sàkku bala may ñëwaat ndimbalu sénégalais yëpp. Bala may ñëwaat, bëgg naa ñu jàppale Pape Niang ci kër gi nga xamante ne commencé woon nañ ko, àggagul. Kër gi am naa ci yéene lool, te dama ne woon 1000 francs baluwaay am, waaye ba tey juguma ci 1000 francs baluwaay am. Pape Niang ku jara jàppale, surtout ci dund bi. Képp koo xam ne yaa ngi joxe azaka, ñii yelloo nañ azaka, ñii dañuy lekk azaka. Te bi may ñëw dama ànd ak ñaari relais, waroon a ànd ak bàjjanu gox. Ku ne xam na ne relais liggéey bu rafet lay def ci askan wi. Te relais yi ma àndal ay boromi xam-xam lañ, ñu ma war a jàppale. Te incha Allahu taala, li ma fi jëlee dal na sama xel. Dinaa demaat sama dëkk, di woo waa Ndula gépp ñu ñëw jàppale ma, di woo waa Taïba, di woo waa Touré Ndoulo, waaye di woo waa Louga loo Njàmbur Njaay. Waaye woote gi may woote ci Louga, dama koy teg ci loxo Yabal Mbay, influenceur bu mag bi nga xamante ne moom Louga. Yabal Mbay, yabaloo borom Louga loo. Yabal, sama message bi boo ko jotee, waxal ma waa Louga loo nan ma jàppale. Lii bëgguma ci defet de. Waa Sénégal yéen a ngi may déglu, waa Louga yéen a ngi may déglu, waaye waa àddina, dama bëgg kër gi àgg, ndax Pape dafa sonn. Lii dafa metti, na si ñëpp jàpp vraiment.
Ndeysaan, na ci ñëpp jàpp mooy kàddu yi soxna maamu Serigne Saliou. Mu mel ni keroog bi mu ko déggee ci télé bi, Pape ne yor naa lu mat 20 malaat. Tey bi nga yegsi di gis Baye Pape mu gaare ñaari minicar ak otoom bu ndaw, lépp di ay malade mental. Ndax waxoon dem wax ci télé bi ni yor naa lu mat 20 malade, tey bi nga ñëwee, ndax da nga fay fekk lu ko ëpp wala da nga fay fekk lu ko yées?
Waaw, mën naa ne la mu waxoon ba tey changé wul. Su ma fi fekkul lu ëpp sax laay wax, ndax Pape borom sutura la, daa seet na mu gën a rafetee rek mu wax ko. Su ko ëppul yeesu ko. 20 yam waxoon, su ko ëppul yeesu ko, parce que Pape chaque jour mi ngi jot ay message yu demande ñu ñëw, ñu ñëw, ñu ñëw. Pour le moment Pape dafa arrêté jël bi ngir bëgg am fu mu leen def ba toppatoo leen. Waaye chaque jour ñu woo Pape. Man dëkk ba ma jóge bàyyi naa fa ñu war a ñëw. Kon nag waa Ndulo, jàppale leen ma, ngeen jàppale Pape Niang ci social bi nga xamante ne si dañ koy def.
Jàppale leen ma ngir social bi nga xamante ni Baye Pape Niang da koy def. Mu mel ni moom yàgg na di def ay tournée, waaye ndax tournée bu mel nii mës nga koo def ci sa dund? Tournée boo xam ne yaa ngi tey yéeg ci gaal, ñu nekk ñaari gaal, ñi nga xamante ni ñoo ëpp ci gaal gi ñëpp nekk ay borom tawatu wéradi xel, nga xam ne bu fekkee ki koy seetaan suñu ko waxul ne ko ñii am na ci ñoo xam dañoo am tawatu wéradi xel, du ko gëm. Tournée bi nga def tey en tant que jigéen ñëw fekk si ci gaal gi sax, malheureusement ay jigéen comme yow nga fi nekkal, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk nekk ko am tawatu wéradi xel. Kiñ ci mujjee teg loxo muy suñu yaa ay dem yi nga xam ne ci loxoy Baye Pape Niang la Yàlla suñu borom jaarale ñu faj ko ba mu wir ci ginnaaw torof torof yu mu doon dund, Sénégal yëpp teg ci seen bët, ba tey ñu jël ko may ko borom kër, mu dugg ci néegam di sëy. En tant que jigéen, tournée bi tey lan la la def?
Waaw, man bi ma ñëwee sama yaram dafa daw. Jooy naa sax nëbb sama rangooñ nag, jooy naa nëbb sama rangooñ, waaye siggi naa xool seen taxawaay, samay rangooñ nu fer. Ma gis Pape yor leen ci anam bu rafet, ñu set, civilisé, sol ay yére, xeeñ lu neex. Dañuy wax rek nga xam ne ñii ndeysaan am na lu des, mais doo leen xool mukk mukk yërëm leen. Kon nga xam ne Pape li muy woote ci ndimbal, Pape li muy wax ci maladie mentale, lu mu jëfe la, teg naa ci sama bët.
Dëgg la de.
Teg naa ci sama bët.
Ayca, kon nag mi ngi noonu, noonu la bàyyeekoo fële ci Ndullo, gis liggéey bu rafet bi Baye Pape Niang di amal, moo waral mu ànd ak équipe am ñëw. Waaye li nga xamante ni rek moom lañ ciy dolli mooy woo jaamu Yàlla yi ci ñu continuer jàppale Pape Niang, ndax jàppale gi ñu bëgg ñun Sénégalais yi jàppale ko Pape Niang, amaana dañ cee yeggagul, ndax bi jàpp naa ne bis buñ ci yeggoon danañ noppeetee dégg ñuy wax nañ jàppale Pape Niang. Soo gisee ñu naan jàppale, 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 jàppale gee jàppandeegul rek, ndax saa su nekk rek bëgg-bëgg bi ñu am tey benn rek la, mooy këru malade mental yi ñu tabax ko bam yegg, jël malade mental yi delloo leen fa, ñu nekk fa, ñu yoral leen seen lépp. Chaque fois ñu wax ko, saa bu ñu jàppalee ba kër gi pare ngir jëmmi Yàlla, wallahi azim, même bu fekkente ni lu aaja wala lu malade di dund, bu ñu ko kenn joxul sax, bu jaree ñu wàcc ci terrain bi majjal ngir di leen dundal, waaye rek nañ jóge ci mbedd mi te jëm Yàlla rek tax. Mu mel ni moom ki nga xamante ni moo di soxna maam mu Serigne Saliou bi muy ñëw ànd na ak ay nitam. Mu mel ni am na ci jeneen jëmm joo xam ne moom tamit sànq ba léegi ñu ngi koy jàngat di ko xool, mais mu mel ni daal ku xaw a yéemu wala daal gis-gisam tey ci tournée bii mu ñëw ak ànd ci ak Baye Pape Niang ak malade mental yi lan la ko def. Kilifa gi, maa ngi lay siyaar.
Maa ngi lay fay, maa ngi lay sant di la gërëm d'abord, di sant Pape Niang, di ko gërëm ak accompagnant ñi mu àndal ci liggéey bi. Man vraiment grand émotion moo ma jàpp bi ma ñëwee fii, ndax vraiment yaakaaruma woon ku mel ni Pape Niang tey ni muy taxawoo malade mental yi nii mi ngi ci Sénégal, ndax musuma koo yaakaar. Yërmande bi ma gis ci Pape Niang ak ouverture bi ma gis ci Pape Niang, vraiment lii état bi dafa war a jàppale Pape Niang ci lu baree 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 bare vraiment, ngir benn malade mental bañ a nekk ci Sénégal di taxawaalu, ndax malade mental yi dañ leen di teg fitna boo xamante ni te ce sont des vies humaines, dañoo bokk ci askan wi, bokk ci société bi. Da ngay gis des fois benn malade nit ñëw di ko def loo xamante ni vraiment sa yaram day daw, wala nga dégg benn nettali ci moom nga xamante ni da ngay yaakaar ne sax du doomu aadama moo ko ko def. Kon vraiment Pape Niang mi Sénégal yëpp ñoo ko war a jàppale ci li muy def. Na ko état bi jàppale, na ko société civile bi jàppale, ñun ñii nga xamante ni tey ay bonne volonté lañ, nañ ko jàppale. Surtout ci kër gi ñuy wax ne dañ ko ko war a jàppale, ndax malade mental yi ma gis boo fi ñëwee, comme ni ko sama naataangoo bi waxee, Maam Fatimou Serigne Saliou, doo yaakaar na sax ñi ay malade mental lañ boo dëkkut ak ñoom. Kon vraiment war nañoo am yërmande ci malade yi d'abord, ñu jàppale leen ci dund bi, ci dëkkuwaay bi, te defalal leen loo xamante ni tey bërëbu liggéeyukaay la fi Pape Niang nekk, ñu def fa bërëbu liggéeyukaay comme genre entreprise, ñu fay liggéey di daan seen doole. Vraiment dama am émotion tey ak visite bi lépp, nature bi may gis nii vraiment def ma aspiré de trop, def ma jox loo xamante ni vraiment sama yaram dafa daw daal, sama yaram dafa daw, billahi li aziz, sama yaram dafa daw. Maa ngi lancé nag appel ñëpp Sénégal, waa Ndulo, comme ni ko Maam Faty waxee, Yàlla xam na ne lii lu ñu yàgg programme la, te am na beneen programme comme ni mu la ko waxee, dinañ fi ñëwaat, ñëwati fi, ñëwati fi, ndax bëgg na ñee nekk Ndulo di suñuy mbokk di taxawaalu, ñoom ñëpp ñu récupérer leen, indi leen fii. Mais avant loolu nag dañuy jàppale Pape Niang, affaire bi gën a nekk en bonne condition.
Ma ne kon li may wax ci kër gi, li ma gën a marqué ci kër gi ba tax ma bëgg kër gi àgg, ndeysaan, mooy xoolal ñi ñuy sàkku ci mbedd mi, xoolal ñi ñuy fekk ci mbedd mi, sàkku leen ba wàcc leen ak doom si mbedd mi ñuy taxawaalu. Ndeysaan, muy lu daw yaram di lu doy waar. Waaye kër gi bu àggee loolu dafiy jeex. Sàkku ku wéradi ci mbedd mi dafiy jeex. Man jigéen laa, sama mbokku jigéen ñi, ñëw leen ñu jàpp ci lii, ñëw leen ñu xeex ci lii. Ñi nga xam ne dañoo wéradi nekk ci mbedd mi ñu di leen sàkku, loolu laa bëgg mu jeex fi. Ñii xeex diine, ay waay, ñëw leen ngeen jàpp ci lii. Njaaloo bi nga xam ne dañuy fekk ku wéradi ci mbedd mi ñu di ko ko defloo, te ndeysaan defu kook sagoom, defu kook lu ko neex. Bu kër gi àggee loolu lépp day jeex. Kon na ñëpp jàpp kër gi. Commencé nañ ko, Pape commencé na kër gi, mais kër gi dafa mënul fexe àgg. Pape dem di luye ji. Lillaahi wa rasuulihi, na ci ñëpp jàpp. Jërë ngeen jëf, sant naa ñëpp, jaajëfal ñëpp, waaye di sant sama monsieur le maire Kani Bey, na nga ñëw gëstuwaat ñi. Monsieur le maire, sa taxawaay ca Ndulo dafa rafet. Boo duggee Ndulo, bienvenue bi rek ci ngay xamee ne maire bi liggéey na. Soo duggee Ndulo, tali yaa ngi ratax, boo duggee Ndulo, lamp yaa ngi tàkk, macha Allah. Kon monsieur le maire ak association des femmes yi nga xam ne ca Ndulo, dëkk bu ne nga dem fa financé leen xaalis, dëkk ba ñu naan Touré Ndulo, nga fekk leen ñuy liggéey, nga jàppale leen ci xaalis financement.
Vraiment ñëwal nga jàppaleel ma ñii, ñëwal nga gestul ma ñii, jàppaleel ma Pape Niang, monsieur le maire, jàppaleel ma Pape Niang, jërëjëf. Te monsieur le maire, sa enveloppe wax naa ko fépp, jàppale nga ñu, jërëjëf, te danañ ñëwaat ci formation bi, jaajëf.
Ala reni no yero mama galo, gawe neni jambaro mama. Ala reni no yero mama gawe neni jambaro
wàcce kàddu yi, waaye di sant bëgg a jàpp ci jàpp bi. Képp koo xamante ne rek daan nga jàpp ci liggéey bi ba tey nga am nañu continuer di ci jàpp ba léegi, ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ne liggéey bi bu yaatoo yéen la, bu kàddu
Bimi galo galo galo.
Jaa ngeen jëf.
Fondu jeere jambaro mala. Bimi galo galo galo. Fondu jeere jambaro mala. Ala reni yero mama galo. Iye. Yero, yero mama galo, galo. Yero, yero mama jambaro, jambaro. Jambaro malama. Ala reni yero mama galo, gawe ndeni jambaro malama.
Sanne, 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 baaba. A yimi silaamaka, o wiyete Yero Mama. Koddo Olel Buse lolle ŋeeje mbo koyɗe e keebeeje, mbo jappeeje e tufandeeje. Waare leɗɗe kecce 10 mbaawanaani gooto hattanta. Pullo. So tawi noon a yimi Yero Mama, njima Pulloori Galo Haawa, jaambaaro. Ko kanko wiino Yero, Yero wi mbo naam. O wi mbo mayde ne yeeso.
Alhamdulillahi rabbil alamin, ñu ngi dellu di sant Yàlla suñu borom ci li nu ko santoon. Waaye man laa yaskuru naas laa yaskuru laa, ku santul nit mënuloo sant Yàlla. Moo tax ñuy sant nit ñi nga xamante ni Yàlla suñu borom tàggat na seeni xol, tàggat seeni xel ba ñu bëgg liggéey bi nga xamante ni ñu ngi koy def, rawatina ci malade mental yi. Tey sax, jàpp naa ni baatu malade mental da di baatu tubaab, muy wéradi xel. Moo tax léegi nañ yem rek ci wéradi xel, comme ay olof lañ, ñu wax ñi nga xamante ni dañoo am wéradi xel. Sib naa, dàq naa baat bu ñaaw bi nga xamante ni yenn ci sénégalais yi dañ koy wax ñi nga xam ne dañoo am feebaru xel, muy baatu dof bi. Ku ma mës a raccroché au nez rek, dafa fekk da nga maa woo ni ma dañoo am fii benn dof. Loolu mooy tax ma raccroché la au nez. Waaye ñu ngi sant Yàlla suñu borom bu baax, di gërëm bonne volonté yi nga xamante ni ñoo ñuy accompagner ci liggéey Yàlla bi nga xamante ni ñu ngi koy def. Mu nekk liggéey bu rafet, nekk liggéey bu set, nekk liggéey bu sell boo xamante ne nii ñu ngi koy def ak xol bu rafet, ñu ngi koy def ngir dimbali jaami Yàlla yi. Fii nga xamante ni fi lañ ñëw ci Ndangaan Samb ci île du Saloum. Wax dëgg Yàlla, visité nañ li nga xamante ni moom mooy île bi, fu ci dem nañ fu baree bari foo xamante ni visité nañ ko, ànd ak malade yi, def ambiance, bégal leen ngir lan, indi leen fii, ndax lu baree bari mën naa denc ñoom. Li ci gën a neex mooy biñ leen indee fii, malade yi sangu nañ. Te sangu ci ndox mu mel nii dafa baax, ndax mën na génne ci yow lu baree bari. Li ëpp ci ñoom ay boroomi mbir lañ, ay boroomi rab lañ, ay boroomi tuur lañ, ay boroomi jinne lañ, ay boroomi, wax dëgg Yàlla, moo leen yóbbu ci li nga xamante ne mooy seen feebaru xel. Mais suñu ñëwee ci bërëb yu mel nii, dañuy ñaan Yàlla sunu borom mu génne feebar yi nga xamante ni moom rek moo ko teg ay jaamam. Lam ca namm nag moom Yàlla, moom rek moo ko xam. Ñu ngi sant bu baax ki nga xamante ni mooy Mambu Serigne Saliou, mi nga xamante ni fan yële ci ginnaaw seetaan ngeen benn vidéo, moom Mambu Serigne Saliou mu ne na Sénégalais yi jàppale Pape Niang ci 1000 francs, 1000 francs, ngir lan? Jàppale malade yi ci seeni ordonnance. Mu nekk loo xamante ni lu am solo la, initiative bu rafet. Mambu Serigne Saliou def ko ba loolee ñu collecté ci woon lu tolloog 33,000.
Jënd nañ ci ceeb, jënd nañ ci diwliñ, wax dëgg Yàlla, ak la nga xamante ni moom lañ ca def. Maam bu Serigne Saliou, ñun amuñu fayam. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi koy sant, di sant ñi mu àndal. Gis nga tey bi muy ñëw ci li nga xamante ni moom moo di visite bi, yàgg na koo bëgg moom maam, waaye tey la ko Yàlla dogal ñu ànd ak malade yi ñëw fii nga xamante ni moom moo di Île du Saloum. Ñu ngi sant bu baax a baax a baax a baax seen taxawaay. Bi ñuy ñëw, indaale nañ xéewal gu yaatu, indi nañu ceeb, ndeysaan, indi nañu diwliñ, indil nañu malade yi sax ay yëre yu rafet yoo xamante ni wax dëgg Yàlla fu nu ko solee, amaana ku ko gis sa xol sedd. Maam bu Serigne Saliou solo sa yëre ba doyal, bëgg koo sànni, daal ni xaaral ma woo Pape Niang. Wax dëgg Yàlla, di ko sant bu baax a baax, di ko gërëm, waaye di sant ki nga xamante ni mooy Baye Sëwru Fall mi nga xamante ni mooy sama rakki bopp ji nga xamante ni tey su ma fi jógee woon, yaakaar naa bàyyi naa fi waar woo xamante ni moom Baye Sëwru dina ko bay. Waaye loolee ma bàyyi ci Baye Sëwru, moom laa def ci ki nga xamante ni mooy Seydina Mouhamed Sougou, sang Cheikh Moussaïn Diagne, muy yërmande ak dimbali néew ji doole yi te Yàlla suñu Borom rek tax. Noonu laa ko defee ci Baye Mbaye Kandji, waaye noonu laa ko defee ci mbooleem ñi nga xamante ni maa ngi ànd ak ñoom. Yow miy seetaan vidéo bi, mbégte kese la. Ngir lan? Malade yi nga xamante ni ànd nañu ak ñoom fii ci île bi. Amaana sax laataa ñuy ñëw am na ñu doon wax naan Pape Niang li muy def, est-ce que du risque la? Déedéet, malade yi duñ leen dugal ci risque, ndax nañ leen bëggee mooy ni leen seen baay juree, noonu lañ leen bëggee. Mel ni baay ni muy bëggee doomam, ñoom noonu lañ leen bëggee. Kon nag wax dëgg Yàlla ak sant Yàlla la. Ñu ngi sant bu baax a baax sunu grand bi nga xamante ni depuis démb ba léegi, wax dëgg Yàlla, mu ngi ñuy jàppale ci yoon wi. Képp koo xamante ni bëgg ngaa visiter Île du Saloum, numéro mi ngi noonu. Balaa ngay départ Dakar wala foo mënti départ ci Sénégal, wax dëgg Yàlla, balaa ngaa ñëw mu waajal la sa lépp. Waajal na gaal yi, waajal na visite bi, waajal na balade bi, lépp waajal na ko. Dañoo yëg si rek fekk lépp pare. Grand, yal na la Yàlla sama Borom fay. Suma mag ji nga xam ni moo tax ma xam la, muy soxna Fatou Sarr, moom tamit yal na ko Yàlla fay. Maa ngi sant bu baax a baax, di gërëm ki nga xamante ni moom moo di ki nga xamante ni mooy soxna Ayda Ndiaye, di yaayu malade yi. Ayda Ndiaye di wéyjuru malade yi. Ayda, yal na la Yàlla fay. Sa taxawaay ci malade yi rafet na. Seexlu woo leen, sànni woo leen, boddi woo leen, yaa ngi leen taf rek. Ñoom ñëpp malade yi yaay la ñuy wax Ayda Ndiaye. Di sant bu baax a baax ki nga xamante ni mooy Chéri Pa, borom yaa ma saf ma saf la, yëf yi safante la, muy ki nga xamante ni mooy yaa Ayda Dieng, jóge fële ca Ndakaaru ngir lan? Ànd ak malade yi, gunge leen. Ndax kat danaan man lii ma dal, lii ma daloon ba ma tane moo leen dal, kon damay dem ànd ak ñoom, accompagner leen Île du Saloum. Waaye di gërëm bu baax ki nga xamante ni moom mooy ki nga xamante ni mooy soxna Ndeela Seck. Wax dëgg Yàlla, sama yaayu turandoo, maa ngi koy sant moom tamit. Bi mu déggee dañoo war a dem Île du Saloum, maa ko invité mu ñëw, wax dëgg Yàlla, daal di ànd ak ñun. Waaye di gërëm bu baax ki nga xamante ni mooy soxna Ndiolé Diouf, moom tamit ànd ak ñun ci visite bi. Ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm, di gërëm mboolem ki nga xamante ni rek ànd nañu ak moom, sama njaboot geek képp koo xamante ni yaa ngi ci kër gi, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Sant mboolem koo xamante ni yëkkati na ñaqam jàppale nu ci yoon wi, ak ñi nga xamante ni ñoo ñuy jàppale ci ordonnance yi. Di gërëm bu baax waa boutique Tendance, di gërëm bu baax a baax a baax, wax dëgg Yàlla, Faris bi, di gërëm mboolem ñi nga xamante ni ñu ngi si TikTok bi, ci YouTube bi, Facebook bi, tey ànd ak ñun. Li tax ñu ñëw fii, bégal malade yi, ñu changer air, génn quatre murs yi tuuti, xam ni àdduna am na leneen lu fi xew lu dul nekk ci benn bërëb rek. Lii moo tax ñu génne leen. Di ñaan Yàlla suñ Borom, balaa weer wii déwén, mboolem malade bu ñu àndal, yal na Yàlla wéral ko, delloo ko ak sagoom, delloo ko ak xelam, ba mu dellusiwaat ci société bi. Ñun ñi nga xamante ni ñooy ànd ak ñoom di leen gunge, Yàlla def ci sunuy poos loo xamante ni suñu gisatee kun war a dimbali, mën koo dimbali te duñ ci xaar kenn, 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 kenn. Yàlla am na ko, Yàlla mën na ko. Liggéey bi nag, lépp lu ciy mbaax, yal nañu ko Yàlla jox. Liggéey bi, lépp lu ciy leer, yal nañu ko Yàlla jox. Liggéey bi, lépp lu ciy defar xol, yal nañu ko Yàlla jox. Waaye liggéey la boo xamante ni ragal Yàlla kese la, tawxiid, imaan la, ixsaan ak islam. Ñun nag foofu la ñu nekk, di sant bu baax a baax mbooleem ñi nga xamante ni ñoom la ñuy àndal ci liggéey bi, waaye di leen invité à ce que ngeen gën a ñëw jàppale ñu ci ordonnance yi. Ku nekk bitim réew mbaa nga nekk ci biir réew mi, ay yére, sedd bi dugg na, lu waay am te mën koo jàppale malade yi, na ko def te Yàlla rek tax. Sant kala may mooy dolleeku, fàtte kala fal mooy folleeku. Mention spéciale à tous les membres de l'association Ànd Taxawu Ñu Wéradi. Awma seen fay. Gàcce ngalaamaal naa leen, yaa dama seen. Gàcce ngalaamaal naa Baye Malick Sow. Gàcce ngalaamaal naa mboolem kuy membre actif nekk ci association Ànd Taxawu Ñu Wéradi. Ñi nga xamante ni Seen bëgg-bëgg mooy liggéeyu Yàlla bi avancé ca kanam. Wax dëgg Yàlla, du ma dem, doo dem, keneen du dem. Ki koy wax moom dafa demul fenn, waaye an taxawu ñu wér di ca kaw ca kanam. Jaa ngeen jëf.
Ma ko tàngal bu yàgg sa xol bi baax. Te yow foo mere ba ma ko sikki. Maa ngi si jàmm, ku mer tampi. Te yow foo mere ba ma ko sikki. Maa ngi si jàmm, ku mer tampi. Soo amul ñaanu waajur, lu ma ci mën? Sa xol bu neexul, lu ma ci mën? Li nga mer su la neexul, lu ma ci mën? Amoo niveau bëgg forcé, lu ma ci mën? Vis ta vie, laisse les jaloux parler. Maman est fière de moi, le reste c'est jaloux maman. Hey, vis ta vie, laisse les jaloux parler. Maman est fière de moi, le reste c'est jaloux maman. Et si tu pas de temps à parler, pas de temps à perdre. Moi je vis ma vie, j'ai pas de temps à parler, pas de temps à perdre. Vis ta vie, j'ai pas de temps à parler, pas de temps à perdre. Moi je vis ma vie, laisse les jaloux parler. Maman est fière de moi, le reste c'est jaloux maman.
Salimata, doo jóg. Baras. Ah, Sali mi mën naa fecc. Baras. Eh, Baras. Jàkkaarloo la caméra bi, jàkkaarloo la kii. Waaw waaw. Sali waay. Sali, da nga mën a fecc yow.
Jam kadi na weli oy. Gila mbayruɗaa min julɓe cuniima. Gila mbayruɗaa min julɓe cuniima. Aduna woriima, halkaare fuɗɗiima. Boyle beeli njoori nay njaraani, gila mbayruɗaa min julɓe cuniima. Kareli koy ɓeydiima, meskineeɓe ngoni. Ndungu weli noon to dañaama, gila mbayruɗaa min julɓe cuni. Aduna woriima halkaare fuɗɗiima. Boyle beeli njoori nay njaraani, gila